Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi xaqa xamdi. Alhamdulillahi ala kulli xaal. Ya rabbi laka alhamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa bi azimi sultanik. Alhamdulillah. Nu ngi sant Yàlla bu baax. Tey julli ci ki gën ci ñi mu tànn. Borom ñaari taxawaay yi, borom ñaari wàccuwaay yi, borom ñaari melo yi. Boo ko dëkkalee Arabie Saoudite baax na, waaye boo ko dëkkalee Yoff it baax na. Loo ci man dara. Foo ko fi dëkkal baax. Nuy julli ci moom, di julli ci mbooleem ku Yàlla mu sa yónni, di ñaan Yàlla mi moom lépp, Yàlla na nu doolee jàpp te gën noo jàppale ci barkeb xayru xalqullaahi. Nu ngi jéggalu ñépp ñépp, di jël suñu lépp lépp teg ko ci loxo suñu xarit, suñu mag, suñu soppe, muy Seydina Isa al Ibn. Defe naa ba fa Mamadou Maxtaar di yónnee ak maam ji, maa ngi yow toog ci ñu doy mooy ba nga taxawoo Fambaye, yal na ko Yàlla dolli leen taxawaay ba rafet ba ci seen kanam. Teraanga dana fa def, ñu ne ma foo ko fekk, foo fekk Seyna nee ko bég nañ. Mamadou Maxtaar nee na naa la ko wax, maam ji nee na naa la ko wax. Seyna jërëjëf. Xaw ma kan, waaye man amuma sa pay, li may wax xam nga ko, Yàlla na la Yàlla fayal boppam bu baax a baax. Wax nga ko. Ah, man lenn rek laa am, li ci des sama yoon nekku ci. Man bu ma kenn oo ci diin, bu ma kenn woo ci tas mbokk, bu ma kenn tas woo ci fu ñuy xuloo, xaw ma. Man dëgg rek laa xam, jub laa xam, mbokk buy defaru laa xam, ndax leneen soxlawu ma. Sëñ Ablaye daf ma cax fii ne ma fexe leen ba seen xam-xam ne ci seen bopp, seen wërsëg ne ci seen poche. Mais doy na, mais na wax. Te alal ju àndul ak yéene ju set, mais noppalul kenn. Moo tax jërëjëf. Yàlla ñoom teraanga di fay, Yàlla na la fay. Maa ngi ànd ak samay rakk, Matar a ngi toog, Mamour a ngi, borom ngaa xam, Serigne Ndiambe, Alioune Diagne, Baye Idda, Seyna Jaxate, Omar, mag ñi ci ginnaaw yëmbal Malika Ndakaaru, bàyyiwuma kenn. Nun ñëpp ñu ngi ànd di la wax jërëjëf. Yàlla xam na ni nee naa xale yi ni ma fekk Seyna ci dal bi mu toog, nee naa njàmbe bu doon keneen nag billaahi du génn, dama ko naan ba nga jóge foofu. Dama ko xool sama xaw ma lu muy tamit, ma ne njàmbe Seyna bu doon keneen a tey damay taxaw ci bunta ba nekk doo génn taw ko. Waaye jërëjëf, Yàlla ñuy fay, Yàlla la fay taxawaay. Seyna Jaxate, jërëjëf. Omar, jërëjëf. Momadou, jërëjëf. Ah, Seyna wax na billahi, Iblis moom benn mission la am, mooy day yàq. Nun nu am mission muy defaru te defar. Yàlla may ko lu mu mayul. Koo fi gis muy bàkku, Iblis ka gën a gudd fan. Koo fi gis mu naan maa jëkk juddu nit it matul bàkkoo. Iblis moo mag Aadama fuuf, ndax kaana minal jinni fa fasax. A tax Yàlla nekk am kunta minal aalin astakbart am kunta minal aalin, mosul ne malaaka, jinne la. Moo tax bàkkoo juddu, état civil kese kese. Li am solo mooy mbaax. Li am solo mooy baaxal. Mbaax, baaxal. Sëriñ Ablaye ne am na lu gën baax. Baye Ablaye nee na am na lu gën baax. Lu gën baax mooy sax ci mbaax, moo gën baax. Pape Seck, maa ngi leen di siyaar bu baax, maa ngi di leen, maa ngi leen di gis, maa ngi leen baax de. Baye Ablaye nee na sax ci mbaax moo gën baax, moo gën baax, moo gën baax. Bu ko defee mu nga naa Yàlla màgg mooy buur.
Woowu nay riir ba seen xol sa boy leer mag ak ndaw ku ne.
Yéen xaar leen ma ñëw, ma wax leen lu leer, fii laa far de. Maa ngi fi góor ñi. Yàlla màgg mooy buur.
Woowu nay riir ba seen xol sa boy leer mag ak ndaw ku ne.
Waaw, Yàlla màgg mooy buur.
Woowu nay riir ba seen xol sa boy leer mag ak ndaw ku ne.
Dégg nga góor ñi, Yàlla màgg mooy buur.
Woowu nay riir ba seen xol sa boy leer mag ak ndaw ku ne.
Waaw, na ngeen di déglu baat bi.
Damay way yonen bi boole sant Rabbi te moo war ku ne.
Waaw, na ngeen di déglu baat bi.
Damay way yonen bi boole sant Rabbi te moo war ku ne.
Waaw, wolof yooyu laa miin.
Te moom laay wuyoo te amul yoon si yonen bu ne.
Ñii bu ma jógee du ñu dem de. Ñii daal bu ma jógee tey xaw ma lu ngeen reere, waaye Yàlla màgg mooy buur.
Woowu nay riir ba seen xol sa boy leer mag ak ndaw ku ne.
Waaw, may lay ñooni jàngul.
Woo leen ñu gàntal ginnaawam ma daaneel faalum jure.
May laaj ndax wéeru yonent ak Limaamu dafa dépendre, wér gi dafa aju ci bindaat l'histoire du Sénégal. Daf ci aju. Yàgg na, xoolal li baax na mu nga naan li war yi nu àndi, vous les intellectuels, mu ne votre devoir lii la, li war yii nu aalim yéen ci biir xarnu bu ne 100 at mooy génération bi, mooy xam borom boole ko gëm te aw ci ngiram. Daañu waaw, yéen ngeen na bàyyi lay ñoom ñoo ne jàngul tax moo leen ñu gàntal, waaye maam Seydi ginnaawam nga daaneel fo aalim jël aalim. Dara gënul metti jënd ci borom xam-xam. Histoire ku ko travesti Ñi xam ñépp xeeb la. Xew-xew bi ñépp bind fekke ko. Nga utal ko ñaar. Ñaari mbuba yu bokk. Moo tax boo déggee góor gi ne salaatul fatiha def ngeen ko ñaar. Lu jafee dégg la. Waaye benn la fa Yàlla. Soppe gaa tax muy wax lu mel nii. Mag ñi bind nañu bàyyi fi. Tubaab yi bind bàyyi fi. Ku dul sama maam Omar Foutiyou, Bàyyi Laay moo la mag ci juddu, moo la mag ci oote. Waxuma nag baatin bi, ndax ki nga xam ne moo mag Aadama, billahi Bàyyi Laay mag Aadama. Gis nga ñii, il faut ñu wax leen nit ñi bañ a dégg. Bàyyi Laay mag Aadama fuuf. Nee naa la ci Géejawaay, yonent bi bi muy yëgle ñëwug Mahdi yu, yëglewul keneen, boppam la doon yëgle. Wa inni la arju in taala biya umrun, in taala biya umrun an alqa Isa ibnu Maryam. Wa in ujila aw ajila biya mawtun, faman yalqahu minkum falyuxrihu minni salaam. Ba ca des mu ne inni la arju in taalat biya xayaatun ila axiri hadis. Yonent bi nee na bu ma guddee fan, su ma guddee fan dinaa tase Isa. Su ma guddee fan dinaa tase Isa, bu ma gàttee fan ba tasewuñu, yéen saxaaba yi ku ca taseeg moom, xool leen li mën a am. Dinaa dem xëj na, su ma demul dinaa ko fekke, su ma demee fekkewu ma ko, yéen di ngeen ko fekke. Su ngeen ko fekkee, ku taseeg moom nee ko yonent bi nee na mu ngi lay nuyu. Wala gaa yi lépp ku bañ sa yonent nag, boo génnee gaz ak pétrole, ñun dañu lay comprendre. Gaz ak pétrole bi, gaa yi gedd nañu lu ko ëpp. Fuuf. Ku bañ Limaamu, bañ Seydi, bañ sama maam Alaaji Malik, bañ Sëñ Tuubaa, bañ Seex Saadu ak mag ña, ma ne oho. Bëgguñu kenn. Pire. Moo tax dégg nga wax mu ne Tawreet ak Linjiil, Zabuur dig nañoo, Furxaan teew na gàcce ñenoon ne du nii. Daan waay ku fi jaaxle laajal. Ay waay ku fi jaaxle laajal. Ñi xam ñoo di tegtal ñi seytaan réeral ba tax ñoo gëlëm. Ca fële mu ne nuy muslu seytaane mi raay boppi xam yi ñuy réer. Nuy yeesal sunu ngëm. Doyloo sunu borom. Julli toolu leen sama ko
Yàlla yàggal.
Dafa ñëw ci Seydina Isa, nee na ma ne ko tànqal nu ci yool mi. Nee na booba maam Seydi lay waxal de, tànqal nu ci yool mi, yow mi njool ñu naane ba man di ci leeri bàyyi laay, ndax Seydi yaa ngi mbaane. Waxul bàyyi laay, maam Seydi lay wax. Roowu laay tànqal nu ci yool mi, yool mooy cours d'eau, ndox mu set mu rafet muy daw. Mu ne ko tànqal nu ci ñu naan ba man di ci leeri bàyyi laay, ndax Seydi yaa njool te yaa limbaane. Ba yàgg nee na man a teg na waaw, man li baax leen maa ñàkk a teggi. Seydina Isa mi lay yónni ne daal dina xaaral ma defar way daal ne waaw ko langat ñaari yoon. Ku langat ñaari yoon loo dee ci rootaan, loo dee ci rootaan xaw ma ko. Da ngaa war a naan te sangu say bañ di ñeetaan. Sëriñ Ablaye ne tes baxru bi wax ci daa dina maam man doon yaay géej sëriñ say teen du caaxaan. Te booba dafa am ku muy waxal. Bàyyi ma njoon yaay géej ka muy wax xam na ko naka sëriñ say teen du caaxaan. Naka yow da ngay wedd gëmal li ma gëm mu jàllale yaa sa mbootaay mbootaay. Sëriñ Ibrahima way daa dina ko wax lii li Seydina Laay di wax. Bàyyi lay ni jàkk ni jàkkalaayee ni ne leen bu leen xaaraan, bu leen rootaan di ñeetaan, merum teen kañ saful géej gaa di waada. Xale yi, ndax yéen a ngi natta wax boobu ak li leen Seydina di wax. Bu leen xaaraan, bu leen rootaan di ñeetaan, merum teen kañ saful géej gaa di waada. Defe naa alhamdulillahi rabbil alamin. Lahi segem noo gëm ci Yàlla yabal jantu diine yaa tiim gaa ñu gëm ñëpp komar di nga naan ci géej leer yaa di waa. Adduna yaa ko man gan doonu naxtaan, mu ngi yaakaar kanuy mën a gan fa diwaan dalay mën a gan te gaaw berndeel la ngay bég mu njuy la nga daan ci kan sagar ak yax lu leen gën a ñaaw la doore lu koy bëgg nii bàmmeel seere ñaaw. Waaye Limaamul Mahdi yu soodaan Yoff la feeñee billahi laahu la soob ne du Gaaw tooga boobaa malaaka ya door xërëm ya ñu weere su boobaa. Nu ngi nuyoo. Seydina wax na ko ci suba ci ngoon. Li xew fiir la gu ñu bëggul baax lalal ñi bëgg lu baax. Am na ñoo xam ne tey bu ñu soñoon sëriñ sépp fenxoo moom la ñuy soxla, waaye wax na ko defe naa ne kooku na la muus nag mënoo ko gasal kan di ko ci dugal. Tey leen diine ji seen pas-pas na gën a dëgër te ngeen ñoŋale ko, nangoo liggéey, nangoo jàngi, nangoo am baat ci réew mi. Nañu moytu yóbbante, moytu yóbbante. Waaw, baaxul, copinage bu bari baaxul. Defe naa leer na bu baax. Te nag yuharrifuuna al-kalima an mawaadi'ihi, alxuraan wax na ko bu yàgg. Nee na bu ma nee A ñu ne B. Bu ma nee Momadou ñu ne Amadou, ñoo ko tey. Fale mu ne yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum. Hey, mu nekk ni ñu xame seeni doom lañ la xame. Ki war a bañ day bañ, waaye ñun ñi war a gëm dañuy gëm nun. Ngeen déglu bu baax li may wax. Bàyyi laay bi muy feeñ du Sénégal gii, empire ba la. Ñiy wax tey ñu leen ëppoon doole, ëpp leen xam-xam, gën leen a jot loxo, ñoo ko ne woon doo fi taxawe. Waxoo borom mbooro bada jëntal ah damay laajte ni man waa weesu def foofu ma wax foofu ma yem kon jàll na di loolu. Man ma def ne ma del wax jamtan rek, mu ne ma tan yi moom da ngay jam di jam te du jeex, mënoo bàyyi del wax jamtan rek, ne ma ci ay jamtan jamtan rek. Waaw, lan laa doon wax?
Waaw.
Ñi ko wonoon ginnaaw ñoo ëpp doole ñii. Ña yoroon xeram ne du fi amee. Bàyyi laay boole leen ak xeram nga duma. Ña yoroon lasraar ne du fi amee, mu boole leen ak seen lasraar duma. Administration bu woon booba ku laaloon ci fexeel ko génn nga réew. Bàyyi laay duma police ba ak soldaar sax dume waale église ba booba. Amul ku ko mos a song am ndam. Xam nga lu ko may? Du càngaay, déedéet. Qul jaa al haqq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqan. Moo ko may day dëgg. Kayran yàqu ànd ak Aliyu fekk Kaaba ga booba 360 xërëm ñu ngi ko wër, muy doxoon ñuy daanu. Ndax kooku moo tëdd fii.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxlawu leen nag ñoom. La ma Ablaye waxoon, mu ne ma ki dóor géej nekk demal mu dandu, Bu dooree xelu nit, xelu nit uy juga uy si, waaye mu ne nag ànd nit ñi ci ñu ñàkk koo tey taxu koo jóg. Ki dandal géej siru ba mu door géej mu dandu kum ko woowee nga ñëw. Ok, waaye gars yi, su ma guddee fan man Momadou dinaa dajeek Isa. Su ma gàttee fan ba dem yéen ku ca dajeek Isa nuyul moo ko nekk sa waa ji nee na mu ngi lay nuyu. Ndeke yoo xoolal li was ne mu nga naan bindeef dina jéer, mbindeef dina jéer di xool te du gis ngeneel ya ba yoon nen feeñ na ca biir Yoof ñoo ngi jàmm. Ndeke mbindeef dina ñëw, ndeke mbindeef dina ñëw, ndeke mbindeef dina ñëw, ndeke mbindeef dina ñuul. Maam Limaamu Laay dafa ñuul, Maam Limaamu Laay dafa ñuul, Seydi Roowu Laay dafa ñuul, Seydi Roowu Laay dafa ñuul.
Yay tuuru sege ñuy naan sa mbeex ma.
Taari géej damay fàttali guddi Sëñ Ablaye. Ndeke mbindeef dina ñuul te lamboo leeri yoon ba yoon nañ feeñ ci biir Yoof noo ngi jàmm. Ndekete fanu Momadou, ndekete fani Momadou day gudd ba Momadou moomu jur Isa. Isa nu ko doon séentu ci làqu ci bayti Maamuur bi ki séentoo buy wàcce itam bawoo bayti Maamuur, ñépp defe ne ca kaw a kaw la, ndekete kaw gii la, kaw gii la. Bii doo yéeg avion di dem ci kaw, doo yéeg échelle, doo dugg fusée, ndekete gii la. Kan kër Maam Mamour Jaxate fan ca ngaa xam njaay mag ñaa ngi fi, Maam Mamour a ngi fi, mag ñaa ngi fi. Defe naa lenn ci mandarga seen naa wax na ko léegi, lu mag ñi dajal ci la sama maam Seydi dafa la mandargay pay yi ñu ngi ne toog, ñoom ñaam dañuy toog. Seydina Isa ñëw, may wax ne bis bi gën a doy waar mooy neuf neuf. Ko xalaat bay ci maamu, xalaat la yonent bi wax, xalaat Makka, xalaat Medina, xalaat Kaaba ga, mbir yooyu yëpp daje ci Sénégal ci benn bis, ci ay waxtu 3 fan, lépp a nekk ci benn connexion, benn réseau. Bàyyi lay ca tefes ga, Mamour fii ci tund bi. Maam ay seen nee na doom ñu ne ko laay, mu ne bés boobu bi sama baay génnee àdduna denc guñ ko ba ñetteel ba, ñu ne ko waaw, mu ne boobu nun dañuy taxaw ci tefesu Yoof, tefes gi mel ni denc taal ay jant, ñuy gis ndéegi Kayaar. Maam ay seen ne dañuy gis ba gis Kayaar te ñu ngi taxaw Yoof.
منذ 3 أيام انتصار عيسى خليفته منذ 3 أيام.
Munzu
منذ
Tey lay rey bi.
Yaa ngi di rey.
Mundu salaasati ayaamin. Nee na ñetti fanam yi. Fan ya géej am ndox ma neex mooy. Intisaaru huna Isa xalifatu yaa
منذ
mu ni ñetti fan géej ga faf neex. Way danga koy way wala nga bàyyi bàyyi leen ko fa.
Géej faf neex tàmbalee kër Maam Libaas yam jàmmalaay ñii di root ñii sangu ñii naan ñetti fan doonan
Gan am na lu xew de. 1909 wujje ki nga dajeel, kujje ki nga dajeel,
Wax dëgg yàlla.
ki nga bokk dul service, bokku leen oto, bokku leen jëkkër, bokku leen far, lu ngeen di wujje? Wujje ki nga dajeel. Dañu fàtte ne ponkal mi leen fi fekk. Moom Seydi moo dajeeg mag ñi. Nga xool programme. Yàlla moom wane na dafa far. Bàyyi laay dem na. Mu ne nature bi dama bëgg ngeen seede ne kii fi jóge moom. Nature bi dama bëgg ngeen xamal ñépp ne yéen yow géej gi dégg wax seereel ma ne kii mooy Mamadou. Mu ne ko noo ko bëggee, mu ne ko noo ko mëne. Ba yàgg yàlla nekk jox ma ñetti fan rek, ndax démb ñetta la woon, jox ma ñetta laa soxla, dinaa ko fee ñett ñetta bi nag yow géej laay seede dama lay soppi. Et waxuma dara ku man suukar géej suukar géej ga foofu neex. Géej ga foofu neex. Tàmbalee kër Maam Libaas jëm jàmmalaay. Xoolal rayon bi, xoolal rayon bi, ñii di root, ñii sangu, ñii naan, ñetti fan duumal si njàmmee ba koy fàttali ci kër gii la ba ko am seen ñëpp lay doon jàngale fii. Fekk booba duunal siram bi xaw ma lan. Oustaz Sakhir, yàlla ko yàlla fay. Oustaz lu xew? Ñetti fan nga wax de géej gu sopp ko. Oustaz ne maa ko wax. Waaw, lu xew? Mu ne fan nga géej am ndox ma neex mooy fan ya ruuxu Maam Libaas nekkatul biir jëmmi Baay Laay, kenn robul seen naa limaam.
Ndox ma neex mooy fan ya ruuxoo Maam Libaas nekkatul biir jëmmi Baay Laay kenn robul Seydina Limaam.
Ay waay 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 waay, yéen xamoon ngeen ne li ngeen ma war géejawaay dinaa fay. Li ngeen ma war géejawaay xam ngeen ne dinaa leen koy delloo. Oustaz Sakhir, lu xew? Mu ne fekk bàyyi Abdoulaye mii, fekk bàyyi Abdoulaye mii, bàyyi Seydina Seydi Isa Roolaay dem Kajoor fil bayti Maamur lañ ka waxe faal famili maay.
Oustaz Saxiir a yaru, Oustaz Saxiir a dal, Oustaz Saxiir a bari xam-xam, Oustaz Saxiir moo miin kurus, Oustaz Saxiir moo am basiratu, Oustaz Saxiir am kas fu doy na ci kas fu ma sama wax ne ma alxames bi ne sama maam Seydi dina toog nii ma toog nii mu jubbantil ma li ma dëngale ci ay masal. Keroog la ma wax mu ne ma Seydina sa mag, ma ne ko waaw, mu ne ma du sama surga, sama doom mooy sama taaw, sa baay man la ko may Seydina ngi toog. Ah Oustaz lu xew? Mu ne ruuga moo def jant njolloor. Ruuga moo def jant njolloor. Suuf ci Seydi Isa Ruuhu Laay, Seydi Isa Ruuhu Rahman xëy di shamsan. Bàyyi lay ne ma bu la neexee nga def ci alif shamsaan, mu ne ma sama bàyyi jant la, bàyyi jant la. Maam Seydi xëy di ñaari jant. Mos naa la wax fii ne la Isa ak Maamur ba ñu bokkee yàgg na ca banu Israël la. Mos naa la wax lii am lu ko téyeloon dogalewaat ko fii am lu ko téyelaat. Maam Maamur ñëw na génne Wakaam ñëw Yoof su ko ci Limaamu ne ko ñëw naa, mu ne ko yëkki ñëw na, mu ne ko ñëw naa, mu ne ko yëkki ñëw na, mu ne ko ñëw naa, mu ne ko demal ci sa waay du man. Ah boole ak maam Seydi ñu seq la ñu seq ay fan bàyyi lay ne mag maam Mamour dellu doo yow fii du sa bët dellu ñaar dellul ndax bu njool may rañaan nga yëg ko. Sénégal lu xew ay waay lu xew xéewal gu day nii ku ko gedd boo geddee pétrole ak gaz ñu comprendre. Ah Mamour dellu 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 ndax bu njool may rañaan nga yëg ko. Mamour mu ne ko gaawal tay ba tàyyeeku ba mu koy wax tay ba tàyyeeku ne du bés yi ñuy wax. Waaye Seyna wax nga dëgg billa waaye Seydi Laay tay ba tàyyeeku na. Wax nga ko léegi, defe naa ci wàllu koom-koom gox bii li ëpp ci réew mi li ñu jox Sénégal ci lu ñu yóbbu fii lay jóge. Bàyyi lay na Mamour dem ak dellu Taïba, maanaam Taïba ba nga xam ne moom la suñu borom kole woon mu fàtta mbuusam xéewal ma, mbuus mooma la ko fattoon ba xéewal la na teg suñu borom tàyyi na ko xéewal yi day génn dawal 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 dawal. Pour nga xam baat bi dangay xam turu dëkk bi am ngaax. Ngaax mooy ponkalam saako. Boo xamul saako ñu ne la mbuus mu mag boobu mbuus mu mag. Tey ba tàyyeeku na. Mama moom ñëw na ndekete Sëñ Ablaye moo ma waxal boppam ne ma sama baay ah. Ma ne ko lay mu ne ma gis ba mu jógee banu Israël inni rafi'u ilayya, ma ne ko mu ne ma xam nga fan rafo ba fan la, ma ne ko bàyyi fan la, mu ne ma billaahi doom ngor la. Ngor la. Maam Seydi moo jëkkee stationné Ngor bàyyi bi fa la ne di ko xaar ba bàyyi bi jóge fa ñëw ñu daje fa. D'accord bu baax li ma lay wax. Lu xew? Kay jël àjjana nga ne bëggum, kay mujj ci sawara nga ne maa lànk. Gaa yi lu xew? Bàyyi laay na Momadou Isa Roolay Mamour Yahya.
La ilaha illallah.
Fii Fii la. Maam Seydi génn na ñëw. Nga xam ca mag ña. Li seen ay wax dëgg la, bi fi maam Seydi yi ñëw fekk fi maam Mamour boobu dëkk bépp ànd téye ko, jullit ñëpp teral ko. Ndekete maam Mamour ñii sant Jaate, ndekete Mamouram ji néegam bii mooy ki fi représenté Baytil Mamour. Ma wax la ne fii bés ne la Ibnu Arabi nee na Bayti Mamour bi ko Yàlla tegee, Bayti Mamour gaa yi tukki tukkikat yi ci kaw man nga yëg tey fekk ko ci station bu njëkk bi, nga dem suba fekk ñaareel ba mu ne fa, dem ginnaaw suba fekk ñëw ci benn dem, nga xëyaat dem fekk ko juróom-ñaari asamaan, nga xëy doo ko fekk ci benn asamaan. Ibnu Arabi ne Bayti Mamour ni ko Yàlla binde ñaari bunta la am, ñaari bunta, buntu penku ak bu saw. Nee na malaaka yi bu ñuy duggee ziar buntu penk bu la ñuy duggee génne bu saw bi te duñu dellu. Rabbul mashriqi wal maghribi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Duñu dellu. Ndekete nga xool valeur nga xam bés boobu. Jërëjëf, jërëjëf. Xoolal bés boobu 9 9 ba 1909 fekk bàyyi lay damm na ndigg ña doon tëb ñëpp na tey ñu saboté diine, bàyyi lay damm na seen i ndigg ñoom ñëpp. Mu des nag l'antichrist yaa Gog et Magog ak ña ca des, maam Seydi war a def ak ñoom nag la ñu tuddee classico bu mag bi, classico pire. Fii mu toog fi nag ba mag maam Maamu rëy jiite mooy dox soxla yi. Am na lu xew, rooga moo def jant njooloor suuf si Isa roowu laay Seydi Isa roowu Rahman xëy di Samsaan fil anam. Maam Seydi xëy fa maam Maamu doon toog mu toog fa. Ay fan waxtaan nañu ñoom ñaar ñëpp am lu ñu gis. Maam Mamour am na lu mu gis, maam Seydi am lu mu gis. Xam nga waxtaan wi lan la? Li ñu gis fan yii kuréelu malaaka yi wàcc ci suuf, amul ku ñu fi mën a jël ci mission ku dul ponkal.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Nit ñi waat na xam ñoo xam ne ni li xew. Maam Seydi fan yooyu tu dem na fi ab dëkk ci dëkk yi xotti yére yu bees ñëw teg. Maanaam Seydina Isa mu ngi préparé retour am te bàyyam génn bu àdduna. Manager tool yi wax mag ñi ñi muy àndal buy dellu ak fi ñi fi toog pour jaay mbay mi andil nga xaalis bi te dema ko. Xotti na ñëw jënd mbaxana teg am curu cara curu cara curu cara. Watu na ca new ba daal di bàyyi libaas moom wat ma bàyyi libaas ne na ma ba yàgg mu ne ko libaas góorgóorlu, yaa ngi tiim kawar goo xam ne pour nga gisati ka du yomb, yaa ngi tiim kawar guy jafe. Bàyyi libaas moom ne na ma ne kii li muy wax bopp booy wat day sax taawu te saawu sexee maa koy wat gan jafe lay wax. Ndekete watu boobu ay fan la ñuy am ponkal xool leen maam Seydi waat ne économie.
La ilaha illallah.
Pour préparer son retour waat na la muy sol pour préparer son retour waat na waay boppam watu ba rafet ngir préparer son retour. Maam Seydi du turandoo ñi may dégg du turandoo. Seydina Isa Ruuhu Laay ibnu Mariama ba ca alxuraan kii laay wax. Watu na xotti na moom maam Mamour ñuy xaal de benn maam Mamour de julli salaata nañu mu ñëw fekk ponkal mu toog fa mu waroon toog mu toog ci ginnaawam ñu julli. Ba pare nag mu toog mel ni dara xew fi ceeg daal toog ngaa xam gii yoo fa ngay toj gaa yaa ngay jooy maam Seydi toog fi na pat.
الذي كان مرسولا
Ñu yónni pour ma wax maam Mamour ak magi ngaa xam ne leen ponkal ma dem na turam ban la.
ناومي وهو المسمى مسير نيانزوي إمامي.
Maam Maseer Ñang moo ko tàgge si maa ngi ñëw. Yaa Seydina Isa wa yaa ruuxal ilaahi kun raadiyan a'maalana fil imaam. Ma ñëw.
وكان السيد كشمس في كبد السماء من سيدنا ليس طلوع شمس ما بغى الظلم.
Loolooy beneen de.
يا سيدنا عيسى ويا روح الإله كن راديا لنا في الإمام.
Nee na gis nga keroog bi maam Seydi dajale li muy dajale. Xam nga maam Mamour Seyna nga wax lu rëy. Xoola maam Mamour mu ànd ak Seyna mii ñëw ci néegam bi dëj Seyna ci kaw lal bi toog ci suuf.
La ilaha illallah.
Gars yi ñun kañ la ñuy nekk ay taalibe kañ? Kii maam Mamour tekk ci kaw toog ci suuf. Te gars yi xam ne nag maam Mamour nag bu kenn ñëwul woon, bu kenn ñëwul woon am na lu mu mat moom. Du ma ko wax.
Yoo ngi toj daal.
Toj ba mu tojal.
Waaw, ba mu toj kay.
Yaa Seydina Isa teel ma tournoi bi ma ñëw. Ma am parenthèse bu ma tëj ñu dem. Fii ñu toog lii ñuy def keroog bi maam Mamour di wax ak maam ñi, maam Njoon ngay gàmmu Cambérène ne naka Ablaye def, sam papa ne ko man bu maam Mamour laa doon def kon du ma mën a ñëw. Maam Njoon yónni Oustaz Saxir, Baye Malick Diop, Baye Modou Mbaye, ñett ñi jàpp naa leen. Modou Mbaye, Malick Diop, Oustaz Saxir. Nee na bi ñu ñëwee nag, ah, sa waajur maam Njoon nee na nga dimbali ko ñëw taxawul ko gàmmu ga. Mu ne leen loolu day mooy sama lépp, waaye dañu maa joxoon digal bàyyi ma maa sama bàyyi maamu ñuy def suñu guddi fii, kon duñu fa mën a bàyyi guddi gi di dem. Am na ñu fa ne nañ ko taxaw ba beneen. Ñu génn ba pare na kenn na pat. Bi ñu génnee Oustaz Saxir ci xel moo rafet muy jóg ne leen Baye Malick ne nañu dellu, mu nekk bu ñu delloo lépp yàqu day gën a bañ. Nañu dem ca Baye Mamour, lu ko Baye Mamour wax dina ko def. Nee na ñu ñëw ci maam Mamour déeyoog moom wax ka nekk Seyna Mandione day moo nu yónni ci Ablaye, nee na nangam, waaye Ablaye nee na du dem ndax yow. Nee na maam Mamour nga dër na ba yàgg. Mu ne leen ol leen ma sama doom, ñoo ko mu ñëw. Ma ne ko Abdoulaye lu xew? Mu ne ko bàyyi nan laa la fi bàyyee di dem. Nee na maam Mamour ne ko Abdoulaye, mu ne ko bés bii di gàmmu, mu ne ko sa maam moo ma ko dénkoon. Gaa yi lu ma ta dégg lii ñu ñuy xeebal. Déglu bu baax li may wax. Maam Mamour ni mag ñi sëñ Ablaye yi toog ña maam Joon yónni Abdoulaye gàmmu sa maam moo ma ko dénk pour ma téyel la ko ba nga ñëw. Abdoulaye ñëw nga mat na say fa boog jëlal demal. Sa papa nee na sëgg sama bañ, nee na ma sëgg. Mu daal di may ñaanal ma ànd ak Oustaz Saxir Modou Mbaye bàyyi maa ngi jóg dem commencé gàmmu ko ba guddi gi dëgër, nee na ma ñëw tëj ci bu nga ñaari gàmmu ci génn guddi. Waaye xoolal sa maam Limaamu moo ma dénkoon dénk gàmmu ma téyel la ko ba nga ñëw. Abdoulaye ñëw nga mat nga téyel see.
Fii la moom Seydi Waay 3 at la fi def, du juróom-ñaar, 3 ans rek la def laax dellu. Bi mu delloo, lii laa gis sëñ Ablaye bind ko ci ad-dawla al-isaawiya wa xukumatuha rachida. Sëñ Ablaye nga naan ci sama baay royukaay bu ngand bi, nee na koy àtte maam Seydi moo la gën bi mu àtte. Baay Ablaye foo teg li ngay wax? Mu ne kii may wax di doomu laay Isa ibnu Mariam nabi di doomu Seydina Limaamu bi tëdd ci tefes gaa ñu xool leen fi ñaari ponkal yi tëdd. Baay baa nga ca cat la tëdd, doom jaa ngi ci cat li tëdd, seen am mu ngi ci kaw tuuti, maam mbay ñu ngi ko ëmbaag yeneen mag ñu xoolal ni ñu seetloo tefes géej gii ni mu dégg ndigal. Keroog bu benn waay tëppoo suñu borom ni ko géej gi def, géej gii mën a fat ñaar ñii te waxuñu dëgg, mënul nañ. Mënul nañ. Bàyyi laay ngi Seydi, bàyyi laay ñibbi na. Bu ñu nee bàyyi laay nag ñu laay ni Momadou la ñu lay wax. Loo mu tudde baax. Momadou lañ lay wax, Momadou ban Rasulullah, waxuñu turandoo kawoon ca Medina moo jóg ñëw fii. Waxuma turandoo, waxuma takk ndeer, waxuma ruux, moo ñëw bi muy woote 40 ans la am, woote 26 ans yu amul pakka pakka, matal Seydina Isa Rohou Laye ibnu Mariama, garaat bi yokk ci moomu du jur ka. Dama lay wax ne Isa ibnu Mariam am na nu boo ko génnee 11 22 la lay jox, mu lay wan na ponkal mi jaxasoo naa ki ko moom. Matal na papa ji, matal na ibnu Mariama ñëw muy ñaari yonent, yonent bu jur yonent daan na am waaye yombul, ñaari jant yu fenk, baay bu ànd ak doom. Bu ngeen xamul samay leer, hey, laaj leen ma diwaan. Aywa aywa, laaj leen ma diwaan. Ñëw na sëñ Ablaye ne kii may wax nee na mooy royukaay bu mag bi. Nee na ku yor kër, ku yor ëtt, ku yor pénc, ku yor réew, ku yor continent, ku ilif àdduna, nu mu rëy rëy mu ne na ngay defe, nu mu rafet rafet, sama baay moo la gën a rafet na muy, moo la gën a rafet na muy defe. Baay Ablaye lu tax mu ne sama baay mooy l'héritier des prophètes. Wa xafayna ala atharihim bi Isa ibni Maryam, waxuma ko, Yàllaa ko wax. Wa xafayna bi atharihim ala atharihim bi Isa ibni Maryam. Isa ibni Maryam mooy l'héritier des prophètes et l'héritier des prophéties. Ba pare di héritier wu Muhammadu la woon ci bàyyi ba yëpp ne ci moom démb ak tey. Wàllu yu woo fi dégg sa ndab du génn loxo maam Seydi, buur boo fi dégg am moom du génn maam Seydi. Ndax ci civilisation yi am na boo ko xaarul, amul culture boo dem fekk ka fa ba te ñi xaw a mel ni man.
Alayhi salaatu wa salaam.
Sëñ Ablaye nee na axe yi nga xam ne mooy orienté liggéeyam maam Seydi mooy maxaawir ya, nee na fii la wa mimman xalaqna ummatun yahduuna bil haqq wa bihi yaadiluun. Ah, la tazaalu taifatun min ummati ala alxaqi zahirin xatta yanzila Isa bnu Maryam. Yàllaa nga naan ci sama jaam ñi ma bind aw xeeta nga ca woo xam ne seen jub ci dëgg la, Seen maandu ci dëgg la, maanaam dëgg muy seen lépp. Sëñ Ablaye ne dëppoog aaya ba wax ni am na xeet woo xam ne ci sama njaboot man yonent bi ak ab kuréel, dëgg mooy seen oto, mooy seen fas, mooy seen welo, moom la ñuy war. Ñoom ak ñëpp dañoo dañ di dominer sax ci dëgg nag téye ko ba Isa ibnu Mariam ñëw ànd ak ñoom ci dëgg boobu. Gaa ñi, lan laa bëgg a wax? Tëj chapitre bi ngeen sikar, bu ngeen ñëwaatee nag ñu toog. Seydina Isa, àdduna dañu ragal l'antichrist, moom moo wuutu ñu taxaw ñu jële ko fi. Ñu ragal yaa jooja ak maa jooja, Seydina Isa taxaw jële leen fi. Ñu ne colonisation, mu ànd ak baayam, baayam wax ak ay tubaab bés ne leen ca Marsa Carpon, incha allahu yow diw Carpon yaay doon Carpon, doon ko weex ki mujj ilif réew mi. Carpon Blaise Diagne moo ko fi jële ci surveillance moom Seydi, ndax àdduna man nañu fay Isaa fay Momadou lii. Xoolal li baax li ma def, révolutionnaire yëpp ñi changé ci àdduna dox bi yëpp, amul ku ci réalisé lu mel ni lu toll lu mag ñii ci suñu réew mi def. Moo tax dangay xool bàyyi maa li may dene borom téere yi ka jàngoon, na ngeen moytu genn jamaano noo nga ca biiram, noo nga ca biiram. Mbërum Yàlla mi mu jiital ci yoon wi ngeen di ko werante, moytu leen, moytu leen Moussa Dajjal, Moussa Dajjal l'antichrist, Moussa Dajjal mu rëy mi ñoo ngi ci nguuram, ku ñëw te baax mu ne bañ leen. Borom téere yi ko jàngoon, maanaam les intellectuels ak ñeneen ñi, na ngeen xam ni fa ñu àppoon jamaana ñoo ngi ci biiram. Maanaam ko ragal dee di nga dee, ko ragal àdduna jeexee dee jeex, ñoo ngi ci biiram. Mbërum Yàlla, xoola baat bi mi mu jiital ci yoon wi ngeen di ko werante, kan lay wax mam Seydi daal di moytu leen Moussa Dajjal l'antichrist bi. Mu ne mooy xoola bàyyi maa ni may saxal na ni ki ñu doon wax naan mu ngi fekk newu fi, mu ngi fi. Moytu leen Moussa Dajjal mu rëy mi, ñoo ngi ci nguuram. Nguuram lan la? Ku ñëw te baax mu ne bañ leen. Cela veut dire loolu mooy système bi. Ku baax foo baaxee ñu peinture la, ku baax foo baaxee ñu tilimal la, ku baax foo baaxee ñu dëkkal la foo dëkkul. Ku ñëw te baax moytu leen Moussa Dajjal mu rëy mi, noo ngi ci nguuram, noo ngi ci nguuru l'antichrist. Luy nguur gi système bi mu ne ku ñëw te baax mu ne bañ leen. Sëriñ ci ñëw di ko dinga limaamu yaa wane yoon. Bu ko defee gars yi, bu ngeen bëggalee gars yi ba pare nag ngeen dellu si nag ñu coow nag ñu coow ba ci barke Baye Abdoulaye.